La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Waaw, auzu billahi min seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñoo ngi siyaare ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, feggoog sunu kilifa Sëñ Amdi moom Sëñ Taala Moodu Mbenda lañ feggool nii sunu wecc, ñëwoon doon indi liggéey bi nga xam ni moo waral sunu teewaay fii ci kër sëriñ bi, te doon sàkku siwaale tamit ndigal, ndax sëriñ bi kat ñiy toog mooy njabootug maam Cheikh rek nga xam ni maanaam ñooy dajaloo seen alal di ko fàggu parfum boobu ñuy wax parfum Sikki ca France Guerlain, di ko jël di ko jëmee ca barabu maam Cheikh Ibra. Waaye nag mu am ci ak njiit, njiit li nag di maam Lamp Fall moom Serigne Saliou Fall Fat Saw, mooy njiital daayira bi. Suñ toogaay bi moom lañu fi toogal. Bu demee ba liggéey bi ñun ñi ñëpp kat ñu mën ci àndoo ne ci jëmmam jooju la. Bi ñu ko taxawee la nag, mën naa ne fan yu néew la, ndax doon nañ ci xalaat naan dañoo bëggoon at ba at ñu di ko def, waaye Cheikh Ibra comme que liggéeyam moom boo koy jëfal rek moom mu wane boppam, tax ba mu gàttee nii. Ñu ne woon nag bala ñoo siyaare ji di jël parfum yi di ko yóbbu ca barab ba, dañuy jaar ci ki nga xam ne mooy Serigne Amdi Modou Mbenda mi fi nekkal maam Cheikh Ibra, yàlla na fi yàgg te wér, mën koo jox sunu àddiya ba pare nag ñaan ko ci ndigal, ndax kat bu boobaa liñ bëgg dana gën a mën a yomb ca nañ ko bëggee. Looloo waraloon kat jaar-jaar gii ñu fi am. Bi ñu ñëwee tamit yéen ñi ñu fi fekk rek doy ngeen sëkk lépp, ndax kat foo dem kan fa teg mu nekkal fa kilifa ga rek day doy sëkk lépp. Jokkoon nañ ceeg sëñ Daam Sooda, moom tamit mu xamal nañu nañ yegg si fekk si leen fi, ndax daa génn ne nekkal sëñ bi ci ab aw waar, waaye ñu ngeen fa fekk bu ngeen leen fekkee rek nuñ leen wax rek ngeen daal di doxee noonu. Xamal nañu tamit sëñ bi xam naa ne ndeysaan njàkku ne xam ne le 15 bi jàll la, coono yi day xaw a bëri, moo waral loolu, waaye mel na ni batale nañu fi te yéen ñi ñu fekk tamit doy ngeen ñu sëkk, waaye dañoo bëggoon ngeen jotaleel ñu ko liggéey bi, xamal ko ni tamit ndigalam kat yittewoo nañ ko ci loolu ngir dana gën a mën a tax moom ay tànk. Loolu daal lañ ñëwoon faal nañ ko yaatal tey sàkku tamit mu ñaanal ñu ci bu baax a baax. Waaw, xam naa tamit am na ci àddiya joo xam ni taxut mu bëri loolu, waaye dañ ne woon dañ ko indi mën koo jox sunub siyaar ngir mu mën ñoo ñaanal liggéey bi mën a fooxa njot, ndax parfum bi kat mel na ni ak njëg koy jënd, nit ñi tamit taxut nu bëri loolu, waaye nag njëg koy jënd. Njëg tamit boo taxawee fii di ko wax day mel ni day xaw a am lu muy nuru, ndax maam Cheikh Ibra mi ñuy defal dara rëyut ci moom, loo fa indi rek xaj na fa moom. Kon nag du mat a wax ngir bëgg nañ jëf ji gën a fawxa, gën a yiwe. Mel na ne am na yeneen taxawaay yu ñuy am tamit ca barab ba, muy ña fay nekk ak yeneen yoo xam ni yéen a ngi fi, waaye bëgg nañ loolu lépp tamit sëriñ bi gën ñu cee ñaanal ba mën a jàppandi. Daa mel nag daayira bi taxut ñëpp ñëw, ay mel ne ñëpp ñëw nañ, ndax kat sëñ Abdou Sakko xam ne moom ci waa Daarul Xafoor la. Waaw, noonu daal la liggéey bi demee. Feggoog sëñ Maam Lo nii, soxna Bousso Fall moom sëñ Saliou, ku ci mel ni sëñ Cheikhouna Sène, sëñ Ibrahima Sy, Soxna Seyna ak sëñ Abdou ak mbokku taalibe yi nga xam ne tamit ñoo ànd, ndax fii ma toog daa mel ni moom mu ne moo nu fa war a nekk, waaye dañuy jot a leeral li nga xam ne amaan ndeysaan taxut mu xamee ko nin ko xamee rek. Loolu taxoon ñu ñëw fi. Xam naa nag duñ guddal kàddu yi, ndax kat day mel ni maam Cheikh Ibrahima moom ay mbiram jëf ji lañ ci gën a yittoo, waaye nag du jomm bu ñëwee kat fi nga xam ni moom liggéey bi ñu leeral ko ci liggéey bi demee. Waaye lii daal mooy mbir yi. Dañoo bëgg buñ jógee fii rek mën a yegg ca barabu maam Cheikh Ibrahima. Loolu rek ay liggéey bi. Fall Ndiaga, jërëjëf Fall Ndiaga.
Wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu bokki taalibe yëpp, di jiital ci nuyoo bi Serigne Abdou mi nga xam ne waajur la ci ñun, ak mbooleem bokki taalibe yi mu àndal yëpp ci daayira bi nga xam ne liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall rek moo ko sos. Sëriñ bi nag yëg na leen sax, waaw, ndax daa mel ni kàddu yi jiitu woon na fi, waaye xat-xati jamono ji ak biig ci guddi la doog a jógee nja agsi. Ba mu agsee dugg ci biir ba léegi ñun ubbiwut ndax coono ya, waaye moo ñu fi jox ndigalal ñu nekk fii nekkal ko fi. Kon ñoo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi te di leen siyaar te di leen baalu àq ci coono yi, di leen xamal ne sëriñ bi day sant na leen ci taxawaay yi ngeen taxaw te taxawal ko maam Cheikh Ibrahima Fall seen maam ja. Ndax lii ngeen di def kat bokk na ci liggéey yi gën a am solo ci liggéey yi, ndax barab boobee nga xam ne amuñu lu dul moom, saytu ga ak sellal ga ak di fa yóbbu ay xewal yoo xam ne nii ku fa dugg xam ne xewal yi dëppoo na ak borom barab bi. Loolu ku koy def sëriñ bi nga koy defal, ndax sëriñ bi nee na moom moo war na sol aw dàllam di ko def, di dox ak tànkam di def loolee. Comme nag am na leen ngeen nekkal ko fa di ko liggéeyal, daa mel ni liggéey boobee moom ngeen koy liggéeyal. Kon nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax te di leen gërëm te di leen ñaanal, di leen xamal ne liggéey bii ngeen indi itam agsi na ci moom, te itam kontaan na ci, xolam sedd na ci bu baax. Mi ngi leen di ñaanal sama borom guddal seenu fan te wéral leen mbooleem ñi ngeen ko seqal ak ku ci am yéene, ñi ñëw ak ñi ñëwut, ndax ñi ñëw kat teewal nañ ñëpp ñi ñëwut. Pas-pas bi benn rek la, yéen a ci bokk ak bëgg, yéen a ci bokk lu ngeen di wut. Kon ñi ñëw ak ñi ñëwut ñoo yam, ñi ñëwut doy neen sëkk, teewal nañ ñi ñëwut. Sëñ bi daal nee na xolam sedd na bu baax a baax a baax ci seen taxawaay bi nga xam moom ngeen taxaw seen barabu maam bee, ndax moom ngeen ko defal, ndax moom la waroon te ak ay yitteem ak mën a mayu ko ko, waaye ngeen taxawal ko ko. Kon na leen leer ne sant leen bu baax. Mi ngi leen di ñaan sama borom may leen fan gudd ak wér ak wërsëg wu ne gàññ ñu ngeen mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. Ndigal li itam maa ngi ñëw, ndigal loolu itam am ngeen ko ci. Sëriñ bi nee na am ngeen ndigal ci liggéey bi ngeen wéel ko di ko liggéeyal seen maam, ngeen wéel ko te yaatal ko ci bokki taalib bi yëpp, nu mu gën a yaatoo gën a fasanti ko ba liggéey bi gën a kawe kawe. Sëriñ bi nee na mi ngi jox na leen ci ndigal, mën ngeen ko wéyal noonee di ko ne amale. Jërë ngeen jëf. Sëriñ bi nee na am ngeen ci ndigal, na ngeen ko taxaw, na ngeen ko an taxawoo te yaatal ko ci mbooleem bokki taalibe yi, ñëpp tàbbi ci bokk ci liggéey bi mën a yaatu bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Moom mii War a liggéey bi.
Waaw. Waaw.
Ndeysaan ma nga foofu ci Italie.
Waaw.
Te daanaka ak wér-gu-yaramam
lay saytu.
Topp foofu.
Alhamdulilah.
Kon nag ñoo ngi doon sàkku ñu ñaan ko baax, ndax lii tamit lépp jëmmam la.
Waaw. Jëmmam la, waaw.
Maanaam ma nga toog fa mu toog, waaye nag doxin wi yeeg lii buñ ci may xewam def bu mën ci àndandoo. Lépp jëmmam la.
Jëmmam la. Incha Allah.
Moo ñu ci baaxee ñu mën cee àndandoo ak moom.
Incha Allah.
Ba liggéey bi mën a egg si fii.
Baax na, bu neexee Yàlla danañ ko tàbbal ci noppi sëriñ bi.
Waaw.
Te sëriñ bi boo déggee rek dana saafara.
Alhamdulilah.
Waaw, danañ ko tàbbal ci noppi sëriñ bi.
Incha Allah.
Bu sëriñ bi déggee dana lépp dana saafara. Barki maam Cheikh Fall. Jërëjëf.
Wax daayira jëf jël ci njiital maam Lamp Fall mu sëñ Saliou, ci lu jëm ca barab bu maam Cheikh Fall, muy ay parfum sikk yu ñuy jëlee ca France Guerlain di ko fàggu di ko indi ci barabu maam Cheikh Ibra. Bi ñu ko tàmbalee nag taxul mu yàgg, waaye Pastef amaana ñi ñu ko àndal yàggul. Waaw, daayira jëf jël. Waaw, ànd liggéeyal maam Cheikh ci parfum yi jëm ca barabu maam Cheikh Ibra bi. Parfum yi ñu ngi koy fàggoo foofu ci France Guerlain. France Guerlain. Ñu ngi koy fàggoo foofu. Ñu ñëwoon nag jaaroon ci xalifa bi léegi si ñam ni Modou Mbenda.
Doon ci sàkku ndigal.
Waaw.
Ba am ko ci.
Waaw.
Waaw, ñu ne woon nañ jaarale tamit yow mi nga xam yaa fi nekkal Cheikh Moustapha Fall.
Ñu ñëwoon ci Doon sàkku ndigal.
Sëñ Amdi, waaw, lañ jógee léegi. Waaw.
Fekkoon ja am na.
Déet, mi ngi fii ci biir. Ñëw na, waaw. Waaw. Léegi nag moo taxoon ñu nañ fi ñëw jaar fi.
Waaw.
Man daa yaatal liggéey bi. Waaw, loolu daal moo taxoon ñu nañ fi jaar, doon sàkku nga ñaan. Ñu ngi am njiit nag, suñu njiit di Mame Lamp Fall moom sëñ Saliou.
Waaw.
Fall Sow.
Ànd jëf jël.
Waaw, ànd liggéeyal Maam Cheikh Fall.
Waaw, Maam Cheikh Fall.
Waaw, muy parfum yi jëm ci barab bi, parfum yi ñoo nekk nii. Parfum yi ñoo nekk nii jëm ci barab ba, parfum yi.
Waaw.
Waaw, sikki.
Waaw.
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 Waaw, Fall.
Yaa jëwriñ sëñ bi moom, ñu ñëw leeral la ko rek. Comme sëñ bi yaa jëwriñ xalifa bi, yow yaa jëwriñ ji, yow yaa jëwriñ.
Waaw.
Kuy ñëw moom ci bunt bi lay jaar ci yow.
Waaw. Xam nga addi gars yi. Addi ji moo ne noonu.
Waaw.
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 Moo sàkku xam naa sëñ bi ñaanal ñu ci rek.
Waaw, jërëjëf.
Ñoo sàkku mu ñaanal. Waaw, waaw, xam naa dañu bëgg a yegg ci kii bi.
Ànd jëfal Maam Cheikh Fall baax na lool.
Waaw, waaw.
Jëfal Maam Cheikh baax na lool. Waaw. Maam Cheikh Fall boo ko jëlee rek daanaka, waaw, daanaka tekkiwul loxo saayam. Tekkiwul loxo saayam. Ndax bi mu laataa génn àdduna, daa woo doom yëpp. Léegi kat daa bëgg sama barab bee kat, sama barab bee, xam nga am na daal ay magi taalibe yu ñu àndaloon. Fee ñu ko denc ne ci Tuubaa. Am na magi taalibe yu àndaloon yoo xam ne bañ toogee foofu daal ba jóg, moom mu mujj fa, moom mu mujjee jóg.
Mujjee jóg.
Ba mu jógee la toppatoo bant booba, samp ko fa. Bant bee ci barab ba.
Bant ba ne ci barab ba.
Waaw. Ba mu jógee la toppatoo bant booba, samp ko fa. Daal ne fii mooy sama barab. Fii fi bàyyi ko, nañ ma indi fii. Nañ ma indi fii ci bant bi. Moo tax ba wàccee liggéey Njaaréem, ñoo indi ko fii jumaa ji. Sëñ Moussa Mbacké ak magi taalibe bi yëpp, sëñ Daam Abdourahmane Lo, ñëpp daal. Bañ dajee, ñu seet daal, jox di xalaat daal, di xalaat daal. Boo Njaaréem lu wàccee liggéey, kër Seex. Lii ba mu wàcce woon liggéey sax, sëñ Moussa da koo mujj, daa mujj leen yu mag, def ci suul néeg ba, suul néeg ba ci suuf. Suul ko nag, def fondation mu wër néeg ba, mu wër néeg ba. Waaw. Bi ñu ko, ginnaaw bi mag ñi dajee ci jumaa ji, ñu jëlee ko Njaaréem andi ko. Maa ngi ci waxum loolu sëñ Daam Rahmaan dafa ah, am na bant bu mu samoon fee de. Am na bant bu mu samoon fee boo xam ne noonu la woon daal. Noonu daal, moo fi jógee, nañu mën ci bant bi. Moo fi jógee, nañu mën ci bant bi. Ah, ñu la saa dem itam, moo sëñ Moustapha Fall ak rakkam. Ne leen kat, dama bëgg bu ëllëgee lu ñëw sama barab bi, nañ ma ko joxal ku fi nekkal Sëñ Tuubaa. Maanaam luñ fay seeree rek, luñ fay seeree rek, ne bu leen ko lekk. Li fi ñëw, bu leen ko lekk. Nañ ma ko joxal ku fi nekkal Sëñ Tuubaa. Ndax man kat dama bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa ba fu mu tëdd suuf, sama suuf di ko liggéey. Naa loolu bi sëñ Modou Lamine sa toogee xalifa, lañu woo ñun ñëpp, li ñu ko leeral. Woo ñu ñi, woo magi taalibe yi ak sëriñ si topp ci ñëpp. Waaw, woo seex yëpp daal. Neen, ah, lii kat la seex la kat, lii la bàyyi woon, lii la bataloon bi mu daal dem. Dafa ne woon daal, boo liggéey sama barab bii, lu fi ñëw, nañ ma ko joxal ku fi nekkal Sëñ Tuubaa. Ndax man kat daa bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa ba fu ma tëdd suuf, sama suuf di ko liggéeyal. Dama ko bëgg a liggéeyal, dama ko bëgg a liggéeyal ba fu ma tëdd suuf, sama suuf soosu di ko liggéeyal. Kon nag boo liggéey lu ñëw sama barab bi, bu leen ko lekk. Nañ ma ko joxal ku soxal Sëñ Tuubaa rek, nañ ko jox. Xam nga kooku tekkiwul loxo saayam. Ah, xam nga kooku tekkiwul loxo saayam. Ba fii ne loolu lañ ko defal fii ne, loolu lañ ko defal. Bu magal ki jàllee, gaar ya fa nekk, dañ koy indi yëpp. Lañ fa, la ci barab ba lépp dañ ko indi, waññi ko, waññi ko lépp ba mat, weccu ko.
Dem ñu di ko ak lu ci ànd rek ñu boole ko ci dem jox ko ku fa nekkal Sëñ Tuubaa. Xam naa yëf yi daanaka ñoo ngi commencé ci sëñ Fallu wala sëñ Moussa Mbacké la commencé. Ba ci sëñ Fallu, ba ci sëñ Abdou Lahad, ba ci sëñ Saliou, ba ci sëñ Abdou Khadir, ba ci sëñ Saliou, ba ci Alaaji Baara mi, ba ci sëñ Cheikh Matale, ba fii léegi sëñ Muntaxa mi lañ ko jox. Waaw. Que sëñ Tuubaa yee ca Mbàkke te foofu te gaa yi la woon ko fowukaay te mu jiyee lool ak sëñ bi fi sëñ bi feeñee, fi sëñ Tuubaa feeñee ci Mbàkke fii xanaa fa la feeñee. Ñu di ko jàmbat, di ko jàmbat, waaw, ba ñu jëkk ko jox ko sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa nag léegi dama bëgg ñu defal ma ko, defal ma ko fa daara, defal ma fa daara, defal ma jàkka. Waaw, daa bëgg ñu miir ko, miir ko ba mu daj, ñu miir ko ba mu daj, defal ma ko daara ak jàkka. Waaw, nee na liggéey boobu yéen dong laa ko yéene. Liggéey boobu yéen dong laa ko yéene. Yéen dong laa ko yéene. Yéen laa ko yéene. Xam na kooku nag, xam nga kooku tikkiwul laxasaayam benn yoon. Kanaan sama barab bi lu li ànd nag di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba moom Sëñ Tuubaa moom xam naa jaaxaloon ay dëkkam, jaaxal ay bokkam. Waaye jaaxalul Seex Ibra. Jaaxalul Seex Ibra. Ndax la mu ko fekk mu toog mu wooyee ko ko. Moom dong moo ko ñemee wooyee. Yàlla, Yàlla, Yàlla lay wër. Yàlla lay wër, Yàlla laa doon topp, Yàlla laa doon topp. Moom laa doon topp ba fii fi yow. Fi laa mujj gis tànk bi. Waaw. Xam kooku nee na ko yaay Yàlla rek. Nee na ko moom yaay Yàlla, muy tur woo xam ne nii kenn mësu koo ñemee wooye ci àdduna. Xam kooku lambatuwul Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa jaaxalu ko. Daaw rek, sëñ Bass Abdou Khadre mi ngi ñëw di waxtaan ak ñun. Ne sëñ bi daa nekk ak sëñ Tuubaa, sëñ Mor Talla daa nekk ak sëñ Tuubaa kër gu mag. Ba yàgg Maam Cheikh wéradi. Mu ne ko kaay seetali ma sa baay. Ndax damaa digg ne daay wéradi. Ba mu ñëwee Maam Cheikh na ko, waaw, ana lu mu la jox? Da ko ne looy wut? Mu ne ko, ah, man kat dañ maa yónni ci yow. Sëñ bi daal moo ma ne kaay seetali ma sa baay. Mu ne waaw, bi mu la ko waxee nag, ana lu mu la jox? Mu ne, ah, man de joxuma dara, man de joxuma dara. Mu ne ko, ah, kaay seetali ku seetlu ku wopp. Ah, te joxoo kooku dara. Ana lu mu la jox? Mu ne, ah, man de joxuma dara. Ba yàgg ñu xoolante, Maam Cheikh ne ko, yow kay jox na la, lim la jox la kay, lim la jox da nga koo gisul. Waaye sa saafara la, sa bët yi la ko def. Sa bët yii ci la def saafara si. Bi nga ñëwee ñu xoolante maa yow, damaa daal di wér. Lii la wax sëñ Mor Talla Fall. Xam nga ñun ñëpp, man mi ak sëñ Amdi Khady ak sëñ Cheikh Ami Kunta, ñun ñëpp dañoo ramassé Njaaréem ak sëñ Assane Fall ak sëñ Cheikh Khady Gueye, Cheikhouna Fall, ñun ñëpp dañoo ramassé Njaaréem, an ñu Xuru Mbàkke. Ak sëñ Mor Talla fa lañ nekkoon.
Sama papa.
Waaw, waaw, Baye Ndam fa la ma fekk.
Waaw.
Baye Ndam fa la ma fekk.
Dëgg la, waaw.
Ginnaaw Maam Saliou la fa ñëw.
Waaw, waaw.
Baye Ndam fa la ma fekk. Sëñ Talla Modou Mbène tam fa la ma fekk.
Fa la fekk, waaw, dëgg la.
Fa la ñu fekk, maak sëñ Amdi Khady ak sëñ Cheikhouna Fall ak sëñ Assane Fall ak sëñ Cheikh Khady Gueye ak Cheikh Ami Kunta.
Cheikh Ami Kunta.
Ñu ne fa nii ak Sidi Fall.
Waaw.
Sidi Fall sëñ Mor Talla Fall booba ma nga fa ak sëñ Abdou Khadim, sëñ Assis. Boobu ñu ñëpp ña nga fa, ginnaaw bi ñu di fa Taalaatu ak Taala Seen.
Taala Seen, waaw.
Xam ne dañ daan def ñaare bu nawetee, ñu jógee Xuru Mbàkke dem naweti Daaru Xudoos. Fële ca boor Nja.
Nja, waaw.
Te boobu foofu amul ndox. Xanaa bu nawetee maanaam ci déeg yi daal lay naan.
Déeg yi.
Waaw, déeg yi lay naan. Ci lay naan ba nawet bi wàcce. Xam nga kooku daal, moom daal, li ngeen bëgg a def daal moom, yàlla na Yàlla si jëme, li ngeen di, da ngeen ko kii rek, Bu ñu ci xasee dugg ba nit ñi dégg leen ci, na ngeen ci am positif rek, na ngeen ci am positif. Waaw, na ngeen am positif, ngeen positif. Waaw, maanaam ñu ci mën a dem daal dem, ku mën dem itam, yow ma ne ci bopp yow nga dem rek, nga dox. Waaw, yow mi xam ne yaa ne ci bopp bi, nga dox rek. Boo doxee rek, ñi ci sa ginnaaw dañ dox. Waaw, boo doxee, ñi nekk sa ginnaaw dañ dox. Boo doxee rek, ñi nga àndal dañ dox. Waaw, loolu baax na lool. Waaw, baax na lool. Ñu ngeen baax lool. Kii bàyyam ñoo bokkoon ne Xuru Mbàkke, ñoo bàyyi ndaam.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi siyaar ñëpp di leen jaajëfal. Xam naa di leen wan jëf ji nga xam ni moom ngeen daan gis ci jamono ji jëpp, ñu ko daan yaatal, di ko istateeg, di ko wane ci bërëb yëpp rek. Li taxoon nag ñu koy jëf, daa mel ni njébbal laa ngi nii. Fi ñu ko doon indi du fenn fu dul ci barab bi nga xam ne mooy barab maam Cheikh Ibra. Kii nu feggul muy Cheikh Moustapha Mbodj, ñoom ñii ñoo nekk fii ci barab bi. Kon nan ko waxee woon rek, muy saa suñ ko liggéey ba liggéey bi jag, dañ koy jël indi ko jébbal leen ko, ndax ñoom kat fii nu ne ñun lañ fi nekkal. Wax dëgg Yàlla, di santaat bu baax a baax nag ci liggéey bi, ndax liggéey bi kat dañu cee ànd ak sunu kilifa, ndax buñ demee ba ñun ñii mën ci ànd doo ñëw ci lépp tamit, sant nañ ci Yàlla, waaye sant nañ ci Maam Lamp mi nga xam ne moo waral daara ji, ba tax ñun ñëpp ñu mën ko ànd di liggéey liggéey bi mën a ñëw ba mën a yegg si fii tey. Loo xam nag bi nga koy tàmbali, yaa ngi ci doon xaw a am ak jaaxle tuuti, ba naan da ngaa bëgg a bàyyi ba mu doonum at. Ci fan yu néew Cheikh Ibrahima mi ngi koy jëfal sottal lépp. Loolu rek ak sant la, ndax suñu am di boñ mi ba ma ci njëkk ñëw di ko wax, yaataloon ko, mu rafetlu woon ko loolu, waaye dama ne ko ci woon at ay mbir yee mujj taw feexe ba jaaxal nu, ñu ni kat duñ ko yeggale foofu. Loolu lépp kon day mel ni jëmmi maam Cheikh Ibrahima ji rek la. Waaw, di am ak sant tamit ak ko gërëm jëmee ko ci daayir bi, muy góor Yàlla yi di soxna yi, ndax nag du ñëpp a ñëw, ñi ci bëri des nañ. Mën naa ne nit ñi gën a néew a ñëw, waaye ñu bëri des nañ. Bëri nañu ci ëpp ñoo xam ne teewul, mel na ne am na lu leen téye, waaye nag jëf ji yóbbaale na leen. Waaye nag am na ñu bokkul ci daara ji, te biñ ko gisee dañoo yëkkati woon seeni addiye barkeelu ci, ñoom tamit jëf ji yóbbaale na leen. Kon nag ñoo ngi ñaan lépp rek ñu daje ci ngërëmal sëriñ bi. Waaye mu mel ni kat, sëñ Amdi, waa daayira bi kat, ci taxawaay bi ngeen taxaw fii ci barabu sëriñ bi, dafay lu kawe ci ñoom loolu, tey tawfeex ci ñoom. Ba tax kat ñoom ñu jëloon benn lettre boo xam ne kat dañu woon dañ koo jël teg ko seen loxo ngir ngeen gën leen a fasaale ci liggéey bi ngeen nekk di ko liggéeyal maam Cheikh Ibra. Mu mel ni nag am na ay mbébét yu bari yu nu am, ndax lii kat ak tàmbali rek la, waaye lii yéene ji bëgg nañ barab bii ñu mën koo def or ba mu wër jamante ko. Loolu mooy yéene yi. Waaw, ak taxawaay bi war ci ku ne ci barab bi rek, yéene yooyu yëpp tamit Baay Faal ñi ngi ko mbébétandoo def ko ci seeni xol. Kon mel na ni loolu tamit bëgg nañ ngeen xamee ko noonu baax a baax. Waaw, kon ñoo ngi siyaar bi tey jégalu. Luñ ci waxul rek day mel ne xam amaana ak fàddoo ñu ci dal, waaye mel na ni lan nu joxoon kat pour yaataloon na ko, mel na ne ëpp na lool. Laaj nañ ci nag sëriñ bi ndigal, jox nañu ko ci, nee na yaatal leen ko tamit fépp. Ñu demee ci sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue tamit loolu la wax. Kon nag murid yëpp rek jàppandoo ci te mu gën a mën a dem ci kanam. Daara bi nag ci ni muy doxee, talaata wu ne jaayante la, sësuñ kenn lenn, weeru dee wu ne jaayante la, sësuñ kenn lenn. Waaye nag balaa nit koy dugg ci groupe bi, dana dagg loolu ñuy wax carte membre, muy 400, doog a mën a tàbbi ci daara ji. Bokk nañ ko ak sunuy sang ñoo xam ne kat Mbàkke lañ sant, te du sunuy sang. Fu ñu jaayante ba def jaayante seeni xéwal tamit def ci. Kon loolu tamit baax na ci bu ñëwee fii ñu mën koy yaatalee noonu. Waaw, siyaar bi nag daa mel ni moo ne nii nga xam ne kat moom lañ siyaare yéen ñi nga xam ne yéen nu fi neel. Mu doon loo xam ne xam naa ne xeeb nañ ko, waaye ñaan nañ Yàlla bu ñuy ñëwaat mu gën a yaatu. Waaw, mu mel ni parfum bii Mooy bi nga xam ne kat mooy bi nu jënd. Waaw, moo nekk nii. Xam naa bari di nga ko mën a génne sax. Waaw, ndax damay bañ kat laal ko, dama xam ba xam nu muy kiiwoo.
Waaw, loolu de liñ ci jëkk a doon mooy.
Waaw.
Biteel yi def si ñun daan
Boîte bi, waaw. Boîte bi fu mu nekk?
Biteel yi toll nii. Moom la suñu mënte bu Musaa jóge réew mi.
Waaw kay.
Moom laa ñu ak si Musaa kenn ñëw ci indi ci bi benn. Bu amaatee 10 fan mu indi ci benn. Nga xam bu ñu doog a ñëw ñaar lay indi, sotti leen ko. Sotti ko mag bi sëñ bi. Bi ci des ñu sotti ko Sëñ Musaa ak Seex Mor Talla. Saa suñu tàmbalee koor gi nag, ñu indi benn. Suñu amee 10 fan ñu indi benn. Saa suñu amee 10 fan bay war a loo xam ne ay kumti, faaw mu yónni fi kenn ñu indi ko. Waaye ji la ko ne Sëñ Munta daan indi. Waaw. Ba mu fi jógee ba tey tamit, maa ngi koy doon gisaat fii ci barab bi. Waaw. Ba mu fi jógee fii nii, laaj ko ne jërë ngeen fa, waaye bii biteel moom maa ngi koy doon gisaat. Waaw, kon mel na seen jëf ji moom am nañ ci yaakaar lool, soo xam ne nangu nañ leen ko. Ndax li dugg seen xol ba tax leen jóg, lu ko ëpp ci mi ngi fi biir sëñ bi. Kon nag Yàlla nañ sëñ bi dimbali ba fu ngeen bëgg àgg ci moom, ci jëfal ko, ngeen jëfal ko. Mu dolli leen ak wér, te dëgëral taxawaay bi, te musal leen ci ndog yi. Li ci waay def lu ne, Yàlla na saa Boroom defal mu ak wér ak yokku ci barke Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Moudou Moussa. Li doon samay xalaat tamit ci liggéey bi, mbaar mu mel nii ngeen def ko mu penk, wetu penk gi. Waaw, wetu penk gi. Ngeen ci sabab loolu ci tali bi rek. Joxe suñ ko woon tey, bu leen misaalee li koy defar, dañ ko xam. Ñu ngi ko ñuy wax Aliou Ndiaye, taalibe bi waa Looyeen la sax, waaye moo defar mbaar mii. Waaw. Waaw, daa bëgg ñu ci liggéey bi ngeen somb ci loolu. Waaw. Def ci mbaar mi nii, ñu def ci penk gi. Ndax kilifa yi fii lañ nekk. Fii dañ koy def ngir ñi sikarkat yeeg yooyu. Moo tax ñu xalaataale naaj bu tàngee, am na loo xam ne moom lii dana ci baax. Waaye suñu laajoon tamit ci njëlbeen ga, foofu lañ koy féete. Ndax kilifa yi, kilifa yi njabootu sëñ bi foofu lañ ne. Ñu dem doom yu góor yeeg yu jigéen ñi ci ëpp foofu lañ ne. Waaw. Ñi nga xam ne ànd nañu sëñ bi, ñu demee ne so Mbooj, sëñ Saasi Mbooj, ci ñi àndoon ak Seera Fall la bokk. Soxna Saasi Mbooj ak Soxna Xadi Saar, ñett lañu woon ñoo xam ñu ànd ak sëñ bi ci koñ bii fii rek si Njaay Roxee, ñi ngi foofu. Te ñi àndoon ak Seera Fall di waa këram, ci foofu lañ féete. Kon yaakaar buñ defee noonu ci mbaar mi, nga waa kër sëñ bi dugg ci mbaar mi, ci lay gën a muxtaar, ndax kenn ku ne am nga yéene defar sa barabu baay, wala sa barabu maam, wala sa barabu yaay. Kon nag bu ngeen boolee loolu waxtaane ko, bu dikkee dina gën a muxtaare. Waaw, ndax waa kër sëñ bi rek fi ne. Waaw. Kon nag, waaw, mooy li ko penku rek.
Murit ba la ñuy fexe ba numéro.
Waaw.
Xam naa ñu am ko rek.
Waaw.
Bu fekkee moom dinañ mën a déggante ak moom.
Waaw.
Loolu dinañ ko wàcc waat ci daara ji, ndax maa leen koy wax léegi.
Waaw.
Nee naa leen dana dem ba mujj gi, yaakaar naa ni dina am responsable yoo xam ni dina jóge ci ndigal yoo xam dina jóge fii ci barab bi. Bu wàccee ci ñun tamit, dañ ko war a jëfe.
Wax nga dëgg kay.
Ndax kat daa am nu ñu soobu tàmbalee ko, waaye dañ ni yéen ñi daa war a romb fii. Kon mel na ni wax ji daa mel ni mooy bëgg a nekk nii. Loolu tamit dana bokk ci ndigal li, dinañ ko jëlaale. Mu doon loo xam ne day daal di demaale. Ñu yaatalaat ko ci daara ji.
Su ngeen demee tey fàttaliku seen bi, xamal ko ne loolu luñ fa yittewoo la. Ndax ay kilifa dañ fa nekk ci féete ci penk, wetu penk bi. Naaj beeg yooyu. Ñu mën leen, ndax ñu mën a kii. Waaw, baax na, baax na, baax na. Photo.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziara, di jiital ci ziar bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan suñ borom yàggal ko lool te wéral ko. Waaye di ziar baax tey ñaanal liggéeyaa ko ba di Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Mudu Mbend Fall, di ñaan suñ borom yàggal ko lool te wéral ko, di ziar mboolem njabootuk Sëriñ Touba yi, waaye mboolem njabootuk Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee, tey ñoo ngi fii ci Touba, fii ci jumaa ji, fii ci barab Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, ànd ak daayira bi nga xam ne ñooy jaayante parfum yi, daayira Jëf Jël, di jaayante parfum yi nga xam ne moo jëm ci barabu Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye ànd kook mbokki taalibe yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ci njiital Serigne Maam Lamp Fall mi nga xamante ni moo jiite liggéey bi ak mboolem koo xamante ni aju na ci liggéey bi. Gis ngeen bi ñu xëyee jaar nañ fële nga xam ne mooy Touba Janatul Mahwa, ci ki nga xam ne moo fi nekkal Maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, waaye leeral ko liggéey bi, wax ko liggéey bi ni muy demee, ba jébbal ko liggéey bi, waaye am ca ndigal it ngir ñu indi fii liggéey bi fii ci barab bi. Waaye jaar nañ fële nga xamante ni mooy xalifa Serigne Modou Moustapha Fall di Serigne Saliou Fall Fat Sow, di Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng, di ko ñaanal bu baax moom it. Waaye jaar nañ fa mu rafetlu liggéey bi it, yëkkati ay kàddu yu soññee jëmale ko ci liggéey bi nga xam ne njabootam gi ñu ngi koy liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ginnaaw bi ñu jébbalee liggéey bi nag ba pare, gis ngeen ko parfum yi ni mucc ayib, parfum original yoo xamante ni ci réew ma lañ ko jëlee indi ko fii. Lépp loo xamante ni gën na rek, taalibe yi jàpp na ne ci Maam Cheikh Ibrahima Fall rek la war a ñëw. Gis ngeen barab bi nga xamante ni Yàlla dogal na fi lañ taxaw, mbooleem li fiy nekk ay liggéey yu fi mën di nekk, ñoom ñi taxaw nañ ngir fas yéene ànd ak ñi ne ci barab bi ngir jaayante loolu, liggéey loolu. Moo tax bi ñu siyaaree pare, waaye joxe seen àddiya, waaye jël parfum yi jébbal ko ki nga xam ne moo ne ci barab bi di Sëñ Amdi Ñang ci ndigalal sëriñ bi. Noonu Sëñ Amdi Mbooj ci ndigalal sëriñ bi, noonu lañ taxawaatee nag fii nag ngir fas yéene yëkkati kàddu yoo xam ne kàddu yu soññee la doon ci liggéey bi nga xamante nii nag moo jëm ci parfum yi. Loolu moom moo tax ñu dend ak Sëriñ Assane Fall mi nga xam ne moom Sëriñ Saliou Fall Fat Saw teewe liggéey bi tey di ci jëwrin, waaye Sëriñ Abdou Sakor Fall mi nga xamante ni moom Sëriñ Dame Saliou Fall ak mboolem ñi ñu àndal ñëpp yëkkati kàddu yoom day nekk kàddu yu soññee jëm ci ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ku bëgg a jokk ci liggéey bi ak liggéey bi tey ji lañ ko tàmbali, wala boog tàmbali nañ ko, waaye tey jii lañ def première bi nga xamante ni moom lañ ñëw pour siyaare, pour def liggéey boobu. Képp koo xamante ni bëgg nga sosu ci liggéey bi, ci yan bërëb nga mën a jaar ak yan jumtukaay nga mën a jaar ngir mën a sosu ci liggéey bi. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar, bëgg ay kàddu yoo xam ne rek dina jëm ci ñi nga xamante ni ñoom ngeen seqal liggéey bi, rawatina lii ngeen xam ne yeneen koy door te am ci ndigalal Maam Cheikh Ibrahima Fall, te fas yéene ngeen nañ koy yaatal ci mboolem buntu kër yépp nag. Loolu lañ bëgg tey ji rek nga fas yéene cee leeral.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi lay jaajëfal bu wér a wér ci kàddu yi. Comme noonu nga ko waxee rek, noonu rek la demee. Liggéey bi moom yàggul, waaye mel na ni am na ay tànk. Tànk yi nag dara waralu ko lu dul pas-pas rek ak àndandoo amuk bëgg jëme yéene ji ci jenn waay, muy ki nu gën a lépp, muy Maam Cheikh Ibra. Pas-pas booba mel na ni moo waral ba tax mu mën a demee, ndax lii mooy sunu première siyaar. Waaye nag mu mel ni liggéey bi dafay doog a door, ndax gis nga ni biñ ñëwee ba jébbale ba pare, du de mel na ni jaar nañ ci Sëñ Amdi Fall, moo may ñu ci ndigal, jaar nañ ci ki fi nekkal Cheikh Moustapha Fall, muy Serigne Cheikh Fall Ndiaye, may ñu ci ndigal, ñu ñëw ci barab bi indi parfum yi, waxtaan ak ñi fi nekk. Ñoom tamit ñoom yéene ñu am lu fi taxawal. Mel na ni kon am na ndigal leneen luñ jot ci barab bi, te mel na ni noo ñoo ngi ko waxtaanee woon fële. Kon day mel ni la Sëñ Làmp mi nga xam ne moo waral daara ji ñu woon liggéey bi doonul luy ndaw, yëmut fii, tàmbali gi daa tàmbalee fii rek ci parfum yi, waaye daa war a yaatu, ndax Maam Cheikh ku ko xam xam ko ci xidma. Kon mel na ni faaw mbir mi ñu gën cee jàpp bu baax a baax, te loolu day tàmbale ci ñi ne ci daayira bi, wàcc ci képp ko am yéene rek te am sa bëgg te jëmee ko ci Cheikh Ibra, ndax yoon la woo xam ni yoon wu gaaw la wu mën a jëfalee Maam Cheikh Ibra. Ndax parfum bi ku ne xam na ne ñu ngi ko jëndee ca France Guerlain, muy parfum boo xam ni da di parfum boo xam ni limba xaw naa takku loolu, waaye nag fi mu jëm moom xaj na fi, ndax dara dara rëyu fi, muy murit bu mag ba Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Kon daal loolu daal lañ ni woon moom danañ ko sànni. Mel na ni nag am na yeneen ay daara yoo xam ni war na ci soqeekoo ci ay dëkk yu mel ni Niger, ay Niger, jàpp fu mel ni fële waay Burkina ak waa Europe yëpp, Waaye mel na ni yooyu yëpp ñi ngi ci ay jéego yoo xam ni fu ne bëgg nañ moom ab groupe boo xam ni daara la fay doon ci liggéey bi. Waaye groupe bu mag moom day mel ni daa aju fii ci Sénégal. Waaw, ci njiital nag Maam Lamp, barki Maam Cheikh. Xanaa ñu delloo micro ba keroog ngay am leen bu dee fàttewuñ dara rek.
Waaw kay, xanaa kay képp koo xamante ni yaa ngi fii wala nga nekk bitim réew te bëgg te gis liggéey bi ni muy doxee, xëy na mbooloo mi bari na bariwul, waaye pas-pas rek moo ko yor. Nan lañ mën a fexee ba jokk ci liggéey bi ak fan lañ mën a jaar ngir jokk ci liggéey bi?
Waaw, ku ci bëgg a dugg rek moom wala nga bëgg a jaayante sa jëf, na benn numéro bu ñuy wax 77 233 09 27. Kooku mooy Baye Fall waaxu. Mel na ni lu xeetoog sunu xéwal yëpp ci moom mooma lay daje. Ku bëgg a jokk te bëgg a jëf tamit, boo ko jokkee rek bu soobee suñu borom da nga mën a def sa jëf. Ak numéro yi nga xam ni moom lañ di faral di affiché mooy numéro yi nga xam ne ci la ñuy def jëf ji. Waaye bee moom boo ko ci woowee amaana di nga ko ci jot, boo ko woowee ci des tamit du tee da nga ko jot. Boo nee ci côté Europe tamit ba tey foo ko bëgg a jaaree rek dana daal di mën a ne, ndax kat am na ñu ne ba Europe waaye teewul seen jëf a ngi ñëw, ndax wàllu Wave moom mel na ni yegg na fépp, waaye ay Western rek xeet yooyu yëpp tamit ñu ngi fi. Fuñ ko ci bëgg a jaaree rek loolu yaakaar naa ni dina mën a doon loo xam ne dana yomb. Waaw, kon nag mel na ni santaan nañ tamit soxna yi, ndax liggéey bi kat dañ ci ànd ak soxna yi te mel na ni góor ñi mënuñ leen, ndax lu góor ñi jëf rek ñoom soxna yi tamit ñu ngi koy jaayante. Muy soxna Boussa Fall mi nga xam ne tamit moom sunu kilifa la, ak soxna Seynabou mais nga xam ne nga bàyyi ko tamit ba Ndakaaru ñëw. Waaw, loolu rek mooy pas-pas liggéey bi. Waaw, kon daal buñ bàyyee ko fii mel na ni ñu ngi war a dem ci Sëñ Saliou Fall, buñ fa jógee yegg ci Sëñ Moustapha Mbar. Yéene nañoo tamit demaale ci ku mel ni Sëñ Cheikh Fall Assou Ndiaye. Waaye nag mboolem kilifa yëpp nan xam ne nañ ñu xaar, fas yéene nañ faa ñëw. Waaye dañoo amoon ci siyaar bi comme premier siyaar bi dañoo nañ am yu ñu jàpp rek dem fi, ndax lépp daa mataliwut. Waaw, looloo tax rek nu doxee ko ni, waaye fas yéene nañ mu yaatu fépp. Waaye ñu xaar ñu ci ni mel na ni daayira bi am na bis yu mu war a amal, bis yoo xam bisu jaayante la. Waaw, ci foo koo xam ne mi ngi ci daayira bi rek te am foo ne, yooyu yëpp ñu ngi ci ay wàcc ay yoo xam ni bu soobee suñu borom ñu ngi ciy liggéey incha allahu rabbi. Ñu ngi jégal wér.
Kon jërëjëf mbokk yi, lii mooy kàddu yi nga xam ne jëlee nañ ko fii nga xamante ni muy Touba fii ci barabu Maam Cheikh Ibrahima Fall, ci daayira bi nga xam ne ñooy jaayante parfum yi nga xam ne moo jëm ci barabu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Mel na ne nag mbir mi du hasard li ñu koy waxee, ndax wax nañ ne ba Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina sikki bi daan na ko jël di ko tuuroo, te loolu kon tey jii ay ndaw ñëwaat taxawaat ne loolu dañoo fas yéenee jëlaat sikki bi ngir fas yéene ko delloowaat ci fi nga xam ne fa la, ndax comme Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina daan na jël sikki bi di ko tuuroo, tey ngeen taxawaat yéen amaat passif boobu, kon mbir mi kon hasard amul. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp rek, képp koo xamante yaa ngi seetaan vidéo bi, numéro yaa ngi noonu, mën nga cee jokkoo ak ñi nga xam ne ñoo ne ci liggéey bi, te bañ a xeeb dara nag, bu kenn xeeb dërëm, bu kenn xeeb ñaar dërëm ba million, lu waay am rek na ko tàbbal ci liggéey bi, te xam ne liggéey bi waroon na la yow nga ñëw def ko, waaye am ñu la koy defal, kon loolu tawfeex la. Kon sëriñ bi, kàddu yi tàggoo yi rek.
Waaw, kàddu yi tàggoo yi nag mooy xanaa jaajëfal ñi nga xam ne dañoo nekkul ci biir daayira yi ba pare di yëkkati seen jëf di ko ci def, waaye nag di jaajëfal ñi nga xam ne dañoo ànd ak ñoom, bokk ak ñoom liggéey bi, te saa su ne ñu yëkkati seen i ñàkk di ci def. Ñu fàttali leen ni liggéey bi de ku ci bëgg a tàbbi ku ne daa am sart yum laaj. 400 ngay joxe, ñu daggal la carte membre, nga bëgg nga doog a dugg ci biir groupe bi. Boo ci duggee ci nii lay doxee: talaata ju ne lu waay am jaayante, weeru dee wu ne lu waay am jaayante. Loolu daal mooy dayob liggéey bi. Sunu njiit nag ñoo ngi koy wax di ko waxaat saa su ne, muy Maam Lamp Fall moom Serigne Saliou moo sos liggéey bi, ñu ànd koog moom ñun ñëpp. Di siyaare sunu baay bi ñu fegoon muy Serigne Abdou Sakor moom sëñ Daam, ñoo ngi koy siyaare biir di ko jox wàccuwaayam. Képp koo xam te bëgg nga ci déguisement yi, lii ñu sol la, logo bee ne nii. Kon mel na ni loolu luy mat a bàyyi wàll xel, ñëpp xamee ko noonu. Jërëjëf.
Baax na, kon ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen jamono, ànd koog waa Jëf Jël jaayante ak Maam Cheikh Ibrahima Fall ak i parfum yu mucc ayib. Jërëjëf.
Soxna Oumy féeteeg ñoom suñu Abdou Dor jëm noonu, dañoo mbaaree côté bi waa penku bi. Léegi nag dañ waaw na ko dañ doon sàkku na mbaar mu fa wàcc mën a def ne bañ waxoon ko nag ci daayira bi, sàkkoon ko ci ñoom ngir loolu ñu mën ci am ak taxaw. Ba laaj lañ leen numéro ñi nga xam ne ñoo defar ci côté bële pour mën ci am ak diggante ak ñoom, xool taxawaay buñ ci. Waaye dañoo bëggoon balaa boobu Ñu demaat ci Sëñ Amdi, laajat ko ci loolu ndigal, ndax laajoon nañ ko ci parfum yi ndigal, waaye dañ ko waroon laaj ci lee ndigal ba noppi ba lañ cee jël benn, waaw, benn kii. Ñoom sax loolu la ñu wax. Moo taxoon nag daara bi ne nañ fi jaar, mën a yaatal sëñ bi liggéey bi ngir mën ñu cee gën a soññ te ñaan ci. Waaw, xam naa nag lii mooy seen siyaar waa daara bi. Waaw, Fall.
Waaw, noonu ngeen ko xalaate, loolu rafet na, waaye nag itam jëf moom lu mu rëy rëy ci ànd ak ndigal du koy ëpp doole, ndax ndigal day ëpp doole. Moo tax am ngeen yéene yi jëf ko nag, loolu lu rafet la, lu baax la, ndax mooy li ngeen def nii rek. Waaye nag fexe ba lu ngeen ciy defati rek, sëriñ bi di ko yëg, di ci sàkku ndigalam itam ba am ko ci, day ëpp doole. Waaw, ndax li ci ndigal duggay tax. Waaw, li ci ndigal duggay tax. Xalaat jooju moom rafet na lool, wax dëgg Yàlla. Ndax foofu itam njaboot gaa fa tëdd. Ay sëti sëriñ beeg sëriñ bi tax ñuy defa def jëf joojoog ay taalibeem rek ñoo fa ne. Ñu ci wàllu góor ak wàllu jigéen ñoo tëdd foofee. Mbaar mu fa jàll itam day baax, ndax naaj wi dana fa dugg, dana fa yàgg, waaye nag loolu lépp xëy na ñoom naaj wi ñoom ak ker gi la ñu yemale. Loolu mën naa tugal loolu moom buñ ci dul yëg lu bari. Waaye xanaa moom mu gën a taaru rek, mu gën a taaru rek. Lu ngeen ci mën daal, waaye nag lu mu ci mën a doon daal, na ko sëriñ bi yëg ba noppi, ba joxe ci baat. Bu defee ngeen door a tàmbali liggéey ba. Waaw. Nii nag moom dara ëpp ko solo, wax dëgg Yàlla. Xalaat ay mel ni ay gët, di ko yóbbu foofee ca barab ba, moom daanaka mooy li ma wax rek. Xam naa ñoom mën naa am buñ ci dul yëg lu bari, waaye seen jëf rek ak yéene ji moom daañu yëg lépp, daañu yëg lépp. Kon nag, waaye lépp rek na ànd ak ndigalul sëriñ bi, ndax nit dana yéene te xëy na la muy jëf bu ko laajoon, xëy na mën naa am ñu wax ko mu jaare ko neneen. Ba tax na luñ ci def rek nañ ci, buñ ko xalaatee ba yaakaar ni rafet na, dañ koy yëgal sëriñ bi ba xam bu ko rafetloo ni mën ngeen koo def rek, mënees koo def, ndax loolu day ëpp doole. Lii nag moom wax dëgg Yàlla tubaarkàlla, xalaat yu rafet la. Lii fi ngeen koy jële moom? Waaw, gerte. Waaw, waaw, waaw. Waaw, waaw. Waaw, gerte de daana am ay xeeti laj koloñ yu neex. Sax daan naa gis benn laj koloñ bi ñuy wax sikki Guerlain. Waaye boobu damaa defee ni nag amatul, defe naa ne mbaa su ameet gisaatuma ko. Yi ngeen am loolu am na ci sikki. Sikki Guerlain pur bu 1952 am ngeen ko. Kon bi ci jamono yooyu la. Ndax man sikki yi ma gis bi, sikki biñ ma woon fii ni ma sikki Guerlain la, mën naa am muy sikki Guerlain, waaye bokkul ak ba ma xamoon. Bokkul ak ba ma xamoon. Ba ma xamoon moom, xet ga moom doy na waar lool. Su masaan laal ci yére moom balaa deñ. Ay salaam. Damaa xamul nag yi ngeen am yéen kañ la, waaye daal Yi ma ci xamoon bu yàgg de moom booba moom gisatuma ko. Ku ko doon jëndi? Ah, Ali Alaaji Fall. Waaw, moo Fallu. Fallu Mbaw. Doomi? Ah, Fallu Mbaw. Doomi sëñ Babacar. Waaw, ma ne nii maa ngi bëggoon a xam daal laaj ko lañ boobu ba xam am na ca wala amu ca. Ci ki Guerlain boobu bi ma leen di wax xaw naa yàgg de, waaye moom de xetam am na doole lool te neex. Xam ne bu ma saan laal ci yére daal balaa deñ te couleur ba day xaw a mel ni lu puur, couleur bu ca taqee day xaw a mel ni lu puur. Waaw, bii de xëy na ci yi ñu defar la rek, waaye façon boobu moom bokkul ak bii de, bokkul ak bii. Boobu moo gën a gàtt bii butéel, te bokkuñu nu butéel yi bindoo, bokkuñu nu butéel yi bindoo. Xam nga tubaab bi nag ñoom dañuy def la ñuy njëkk a defar mooy gën la ca topp. Day mel dañu koy segg di ko seggaat ba daanaka xet ga dëgg-dëgg sax doo ko mën a jot. Loolu nag xam naa ñoom ñoo ko jublu, waaye daal na koy laaj rek. Su ko defee da koy laaj rek ni ancien sikki bu njëkk ba tàmbali ci ay 1950, laaj ba xam ndax damaa defe ni ñàkkul ñu bokk ci daayira bi ñoo xam ne 1950 jooje buñ ko magee tuuti lañ koy magee. Waaw, parfum boobu de waaw yàgg na, yàgg na. Waaw. Waaw, ah, jërë ngeen jëf rek, liggéey bi rafet na. Yàlla na leen sëñ bi dooleel te boole nu ko ñu yàgg koo liggéeyal rek, te sunu lépp rek di sëñ bi, nu bañ koo génn fenn. Barki maam Cheikh Ibra. Waaw, lii moom xalaat yooyu ndax mënoon ngeen a xalaat di dajaloo te li ngeen di dajale ci seenu ñaq du ngeen ko jëmale fu mel nii, mbaa du ngeen xalaat lu mel nii, ndax am na ñoo xam ne xëy na la ñuy dajalee gu néew di ko am muy am koom moo ëpp fuuf li ngeen am, waaye fu muy jëm ak fi ngeen jëmale yéen si li ngeen am ak su néew wuute na, wuute na lool. Nag leen sëñ bi dolli dëgëral rek te dolli leen wér te dolli xéewal yi ba yéene yi mën a yegg. Barki Maam Ibrahima Fall. Waaw, jërë ngeen jëf. Barki Maam Ibrahima Fall.
Sëriñ Abdou Sakkoor, sëriñ bi nee na asalaamualeykum ak ñaan la. Nee na bu nit tollee fee wax la nii asalaamu jàmm aleykum, yal na nekk ci yéen mbooloo mi, wa rahmatullahi taala ak yërmande Yàlla ja ju kawe ja. Nee na nga ne patt nag yow waxoo dara. Fekk booba lam ko wax ca làmmiñu jàmbur, làkku jàmbur, moo waral nag fayoo ko. Ndekat nee na boo taxoon fee ca buntu kër ga wax nag ca kaw ni yéen mbooloo mi, Yàlla na ngeen am jàmm ci ay wolof, ñépp ñooy maase ni la amiin. Nga teg ca nag ni ak yërmande Yàlla aji kawe ja, nga xam ne doo wax wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Li nga nàmp nag nga koy wax. Kon nee na ñépp a maase fay la. Ndax nee na sëriñ bi dafa wax ni da nga wax nag baat boobu ci biir mbooloo. Nu far nag sa ñaawteef yépp yow. Ndax yow kenn yow yaa ñaanal mbooloo mi. Mbooloo mépp nag maase delloo la ñaan gi. Ni la wa aleyka salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yow tam yal na nga am ak mucc. Ndax kenn nga moo tax ñun la wa aleyka. Ak yërmande Yàlla aji kawe ja. Nee na boo demee ci mbooloo moo xam ne nag seen yaakaar jépp ci Sëriñ Touba la nekk ak Cheikh Ibrahima Fall. Nga wax leen nag baat boobu bii ñu delloo la ko yow. Nga xam ne faw nag mbooloo mu toll nii am na ci koo xam ne Yàlla rus na ko. Kooka nag bu ñaanee faw ñu defal ko. Moo tax ba mu nee nag wa rahmatullahi taala wa barakaatu, sa borom day daal di nangu ñaan nga. Waaw. Est-ce que nee na kiy jël laa bëgg mu jëlaale la. Léegi nee na sëriñ bi nee na léegi benn jataay la. Kon sëriñ bi nee na yéen waa daayira Jëf Jël bii nga xam ni njiit li di Maam Làmp moom Sëriñ Saliou Fall. Nee na foo dem sax làmpay njiit la. Buñ ko xamee nag ak buñ ko xamut. Ci ndax ka jiitu moom, kam jiital, kam jiital làmp la jiital moom. Sëriñ bi nee na xam ngeen ni mu ko waxee. Nee na ki tax ñu bind lépp moom. Yow miy jaam bi ñu bind, soo yeboon nag yow nga wut ku la gënal. Waaye ka la ko bindal nag moom Moustapha ko gënal moom. Moustapha moo gënal Yàlla lépp. Ki gënal Yàlla lépp nag moom di Moustapha, Xadiima ko gënal lépp moom. Xadiimu nag Ibrahima moo ko gënal lépp moom. Muy làmp moom mii nag. Kon daal nee na làmp moo jiitu ca kanam moom. Alhamdulilah. Kon nag buñ nee làmp mooy njiit li, seen jaan wàcc na yéen. Ak itam nee na jépp jëf nag joo jëme nag ci Serigne Touba te jaar ko nag ci Cheikh Ibrahima Fall, faw na nga rafet njort yow ni cin ci ni jii jëf moom sun borom dina la ko nangul moom. Loolu moom sëriñ bi nee na ñépp la maasa dal. Loo jëme ci Sëriñ Touba lu ne, jaare ko ci Cheikh Ibrahima Fall rek. Kenn ci ñu baax ñi nga xam ne ku ko mag du feeñ, ku mag itam faw mu feeñ ci yow. Ñu di ko wax nag Sëriñ Fallilu Mbakke moom Sëriñ Souhaïbou Mbakke. Nee na defoon na lu rëy ca kawe lool. Daa masa fekk Sëriñ Modou Aminta Fall di jébbale addiye Cheikh Ibrahima Fall ji ci biir kër Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké. Mbooloo mu bari teew fa. Sëriñ ba nekk ci biir mbaar ma ñuy dakkantele Mandiaye Jong. Kon day mel ni moom moo defoon mbaar moomee. Sëriñ Fallilu nag ak si nag moom ak alam di waaxu rek ñëw nag ba ci sëriñ bi, ŋàbb nag addiyam joo xam ni ci waajuram bu baax wa la ko jëmee woon, muy Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké. Ñu ngi ñaan rek suñ borom dolli ñu ko ay ngërëm. Ñëw nag ni wax ni sëñ Modou Aminta ni ko dama bëgg addiye Cheikh Ibrahima Fall ji ngay jox Sëriñ Touba nga booleel ma ci sama addiye ji, ndax dama xamul ndax li may jox Sëriñ Touba dina ma ko nangul am déet. Waaye wóor na ma ni Cheikh Ibrahima moom lu mu jox Sëriñ Touba, Sëñ Touba dina ko nangu.
Murid, sëriñ bi nee na kooku neexut a mag de. Ku ko mag itam nee na sag magel du feeñ de. Ci la ilaha illallah.
Jëf na yëfi mag.
Jëf na jëfi mag. Moom Sëriñ Fallilu moomu jëf na jëfi mag. Mag ñi Mag ña gën a baax.
Mag ñee gën a baax.
Liggéey bii rek moo tax sëriñ bi di wax lool de. Lii lépp sëriñ bi nee na ak càcc la ci yéen. Wala ak càcc la sax ci ñun. Boo déggee jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall ju baax ja, Cheikh Modou Falilou Fall, ñu ngi ñaan suñu borom dolli ñu ko ay ngërëm ci moom. Da daan wax ni murit day sàcc boppam. Sàcc boppam waxuñu nee na càcc lawbe yee mbaa géwél yi mel ni man. Waaw, bàyyi ba mbooloo mépp tëdd, nga dem nag ca gaali jàmbur ya, dajji ko, di fab nag la ca ne. Murit yi, sëriñ bi nee na waxul googu càcc de, seen càcc gii nag lay wax moom. Sëriñ bi nee na lii ngeen dajale lépp di ci wut nag lu ngeen jox sëriñ bi, jotewul ak li ngeen warlul kenn ku nekk ci digganteem ak wasilaam, lam warloog digganteem ak wasilaam jotewu ca dara. Nee na lii moom sëriñ bi nee na lu ngeen sàcc rek def ko la, muy ndollan nag di ak dolliku. Nga xam ne fi mu nekk ni jaaykat ba, bu doon ca jaaykat ba, loola mooy bénéfice bu baree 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 bare bari. Nee na yii murit yi def yépp tudde ko ab daayira, di dajale nag seen wërsëg yi, di ko jox jëwriñ Sëriñ Tuubaa ji ak Cheikh Ibrahima Fall ji. Loolu mooy càcc gu lew dëgg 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 nag. Nee na ndax kenn ku ne du bokk ak moroom ja wasila, te munta jox wasilaam bàyyi wasila moroom ja. Mu seet nag ñaar ñi nga xam ni loo leen jox dajal nga murit yépp. Ñu dajale nag seen wërsëg, tudde nag lii xëyum Sëriñ Touba, li ci des ñu tudde ko ngontum Cheikh Ibrahima Fall. Dafa am pànk mu ñuy wax Sëriñ Abibu Si, sëñ Abdou Sakor, sëñ Assane neel sëñ Abdou Sakor. Nee na dafa am fu ñuy wax Milan, moo nekk ca Espagne la war a nekk wala Italie. Nee na dañoo mës a indi nag seenub daayira ci ama ay tasin di 1991, daje nag ak xel koom ju njëkk ja. Bi ñëwee fii Mbàkke nag, dañ fay ñëw nag ñoom ak bëccëg ginnaaw tisbaar, fekk nag sëriñ bi xewlu moom ba jàll. Waaye bu gënee sedd nag dina génnaat. Am nag pànk mu ñuy wax sëñ Abdou Rasool si, Abibu Rasool si. Téere bu mooloon tudde ko Càllal ak Mbàkke wala Lawtanu Mbàkke, waaye téere bu mu bind la daal waa Mbàkke. Mu indi ci nag ñaari téere ni ko ginnaaw sëriñ bi jàll na, yow fekk naa la fi, yaa moom bii, joxal ma ko sëriñ bi, bii joxal ma ko sëriñ bi, bii yaa ko moom. Tuuti rek nee na waa daayira Milan bi sëriñ bi waxoon léegi ñëw indi nag addiye joo xam ni day ñaari addiya, xëyum sëriñ Touba ak ngontul Cheikh Ibrahima Fall. Jëwriñ ji nag wax ni dañoo dem ca sëñ Touba Cheikh Saliou, jox ko addiye ji ni ko muy ñaari lettre. Ñu ni ko bii xëyum sëriñ Touba la, bii ngontul Cheikh Ibrahima Fall la, jox ko ñaari lettre yi. Sëriñ bi tee ba ñu def xëyum sëriñ Touba moom Cheikh Saliou Mbacké, fab leetar ba ca des ni leen jenn addiye ji la, jenn addiye ja, leetar ba mu nekk Mun leen nag dem leen jox ko sëñ Modou Aminta Fall. Kon nag bu sëriñ Modou Aminta nekkee Mbàkke moo xam, bu nekkee Mbarit moo xam. Nu ñëw nag ñoom ci waxtu woowu yi. Dajee fe nag ak pànk moomee muy sëñ Abibu Si. Nee na nag waxe ko ko noonu nii moom. Muy dégg. Sëriñ Abibu nag wax leen ni leen: Yéen day, bi ngeen feeñee ci àdduna ak léegi, jëfalu leen fi nag sunu borom lum leen di faye, ngeen di xëyal Sëriñ Touba, di gontal Cheikh Ibrahima Fall nag dolli ci. Ndax loolu moom liggéeyam day eggu ca. Xëyal Sëriñ Touba doyen na, waaye ngontul Cheikh Ibrahima Fall nag dolli ca. Nee na ndey du ko liggéeyal doom moom, bàyyi du ko liggéeyal doom. Loolu daal sëriñ bi nee na du liggéey wayjur, baaxuk sunu borom képp la nee na. Lépp nag sëriñ bi nee na ci seen liggéey bi rek la sëriñ bi nekk nee na. Nee na liggéey bi moom dafa saf xorom lool, wax dëgg Yàlla. Nii ñu ko waxee dafa tege ci aw yoon. Nee na day am lool. Ndollal la ci ab jaaykat nga xam ne du ko mën a muñ moom. Ñëw nag ci buntu kër bii di ab jaaykat, jëm ca jaba, gis luy jar ab tànk, nga jënde ko nag ci buntu kër bi, dem nag ba ca jaba yow, jaaye ko nag 1000. Sëriñ bi nee na loolu dafa teew de. Mooy njëgu murid yi nag. Sëriñ bi nee na lii ngeen di joxe du sarax, addiya la. Sa sëriñ bi nee na addiya nag, fi mu nekk nii ku dem beñe bii ka ko doon wecciku benn juróom lay jaay, mbaa benn fukk sax. Wenn beñe 1000, sëriñ bi nee na wenn beñe 100 000, wenn beñe million, wenn beñe milliard. Loolu sëriñ bi nee na seerut de murid yi. Nee na li seer wenn beñe lu kenn xamut. Nee na bi nga ko tuddee addiya rek, kenn xamatul pay ga. Ndax li suñ borom di delloo ab jaam ci addiya, sëriñ bi nee na kenn xamu ko. Nga xam ni loo mën a tudd ci saw làmmiñ rek, addiyaa ko ëpp. Loo mën a bind ci xalima, addiyaa ko ëpp. Loolu nag kenn du ko gëm, daa xajut ci am xel. Ngëm, xel lañu bind man koo jàng, da ci am loo xam ne bu tabee ci moom da koy buur, dara dootu da ca dul xaj. Ab jàngkat daal lam mën a xam mooy lañ bind tam jàng ko nag. Waaye lum xarala xarala nag, lañ bindul moom te jàng ko du ko mën a xam. Li sëriñ bi indi nag du lu ñuy jàng, lu ñu yëg la. Xol attanu ko, xel mënu ko nangu moom. Bu kenn yedd ab jàngkat, lu jàng wa rëy rëy, lu ngeen dégg mu weddi ko ci sëriñ bi, mën naa bañ a doon ak bon, ak xamadi rekk la nee na. Ndax li sëriñ bi indi kat des ko yëg rek, waaye kenn mënu koo xam. Mu ne su ko bind, mu ne su ko tudd ci aw làmmiñ. Moom addiya. Nee na li muy wax lépp waxul ni mooy pay gi de. Day wax ni bokk na ci ku joxe addiya da nga am yii. Yooyu muy lim yépp nag, texe gu sax geeg maqaama mu kawe meeg ak dolliku alal. Sëriñ bi dani wa kasaratul maali, addiya day tax a baril alal. Néew du wërsëg de. Mu nee na wërsëg mooy ku ne, sëriñ bi nee na yaa ngi ak sa wërsëg. Mbubb mii nga sol te jiitloo meneen, wërsëg la nee na.
Soo génnee ci bunt bi daje ku la ëpp doole, bu la nee summi ko mbaa ma rey la, bu ci deyante nag yow, summil mu ma jox ko rek, dese ma ca des nag, wajag wala nga dese sa tubéy. Loolu mooy wërsëg. Ak ya ca gaal ya nag ñu denc ko, mbaa la ca banque yi sax. Waaye sëriñ bi nee na alal nag mooy la nga xam ni bu ñu tàggale woon sa bopp ak sa baat du tax mukk ñu jot ca. Loolu la sëriñ bi wax nag. Waaw, alal la waxal. Néewul wa kasaratul risqa, dani wa kasaratul maali. Addiya day tax a bari alal, day tax a jiitu sag maas. Nee na booy joxe addiya. Nga xam ne nee na sëriñ bi nee na addiya ñaar ñi nga xam ni moom kenn ñimewu leen, nga xam ni lu Yàlla bind rek ragal na leen, kii joxe addiya moom du gis ñaar ñoo ñii. Day tàbbi àjjana moom joxe ko tub addiya bi ca kenn du sonal aw yaramam. Loolu sëriñ bi nee na waxi sëriñ bi la nag. Nee na mu ni nag, nee na joxe addiya day gaawal jéggib siraat. Nga xam ni joxekati addiya ñoom mën nañoo dem ba ca biir këru texe ga nag, ñuy laaj nag ñoom ndax siraat mañ doon wax dañ ko dul jéggi. Fekk na doxin waa gaaw rek. Ci wa in jaa wayan jaa ala ak la dóodi. Nee na dóodi moo di aw sax. Sax moom sëriñ bi nee na du lekk yaramu kuy joxe addiya. Loolu moom sëriñ bi nee na moom waru ngeen ca mën a tàmbalee sax, ndax nee na yaakaar na ni kenn musta gis ci yéen ñii teew ca armée li sëñ Tuubaa yee ku fa sulli aw sax. Nee na néew ba gën a nëb, gën a xasaw sax du ko lekk moom, ca addiyaat rek a tax. Nee na benn addiya bu ne bokk na ci ñu delloo ko borom addiya ji 10,000 yoon ak ñaar. Néewul benn dërëm de, benn addiya la wax. Ka joxe wenn nag, nee na da ngay gis sàmm bu sàmm 100 at ca du am junniy nag. Nga joxe wenn nag rek am 10,000 nag ak 2000. Loolu sëriñ bi nee na ku ko gëmoon rek doy na. Leelu sëriñ bi nee na kenn du ko gis di sàmmani mukk. Waaye sëriñ bi nee na loolu lépp nag, bi ko sëriñ bi waxee nag ba dégg ko, mu ne nag wa huwa al-xaqlu. Waaw.
Fi aksari min zaalika mimma laa ya'lamuhu illa Allahu malikul muluki azza wa jalla faqat. Li pay ga dëgg-dëgg daal.
Nee na li pay ga dëgg-dëgg daal.
Waaw, li delloo jàmm, li delloo jàmm. Malikal muluki.
Malikal muluki azza wa jalla faqat. Yàlla buuru buur yi rek. Kon nee na yi muy wax yépp day wax ni ku joxe addiya rek am ko, waaye pay ga moom sëriñ bi nee na kenn xamu ko. Loolu day sëriñ bi nee na waxi Sëriñ Tuubaa la. Kon lu ñu am rek nañ ko joxe addiya. Nee na benn sarax. Lim nañ sarax nee na li mu toll. Làmp mbaay mii di wax. Ak soxna si togg ñam bi. Ak surga ba nga xam ne nag moom lañ ko jox. Mu dem jox ko nag kay yalwaan. Dees na ca far seeni ñaawteef ci benn sarax. Sarax dina fekk 70 deeyin yu ñaaw. Bis bu mujj ba, ñetti ker ya, genn ga, ñay saraxe ñoo cay taxaw. Waaye ña ko dul fekke daal ñoo noppalu ñoom. Ñoo ko dul fekke daal ñoo noppalu. Ña dul fekke taxawaay boobee ñoo noppalu. Ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, moom de Fall sant rek.
Digle waaye suñu naat yee ndigal la. Kon nag su waxee loolu te itam lu ngeen jóor am na mu daal waaw bu leen ci ngoot koo xam ne boo waxee ndikko boo xamee jéem la ju taxawee ci la bokk. Waaw, ginnaaw ci Sëñ Tuubaa la jógee. Waaw, maa ngi bind, maa ngi bind gaaw.
Mi ngi ñëw, mi ngi ñëw bind ko de.
Su ngeen ko yaatalee rek te lépp lu am mu jéemal Sëñ Tuubaa lu nekk wala mu jéemal ko Seex Faal, loolu suñu borom dana sottal. Bu doon yéen rek du sotti, waaye keneen ko jéemal la mooy sotti lépp.
Mooy sottal, mooy sottal lépp. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Lii de moom mooy siyaar bu murid yi, ndax kat waaw daayira bi daal dañ ñëwoon fu mu dem faaw daal ñu siyaar ngir sëriñ bi doy ñoo ñaanal bu baax.
Waaw, baax na, waaw góor.
Sàkku sëñ bi ñaanal mbooloo mi.
Amiin. Amiin Fall. Amiin.
Amiin. Li ngeen bëgg ab jaam daal fi mu sëñ seen daal neel jaamu ay cant li xam bis sakoor maam bu Fall li ab jaam mën na am la bëgg. Li ngeen bëgg Yàlla nañ ko am.
Amiin Fall, amiin Fall.
Taala barakaatuhu. Mbokki tey bi ñoo ngi leen di nuyu bare bare, di leen sant, di leen siyaare, di leen ñaan sa borom liggéey bi nga xam ne ñoo ngi ko liggéey mu ko Cheikh Fall, Yàlla na Cheikh Fall nangu leen ko, defee leen ñu ne ko seen njort, parce que lii moom loolu am solo la. Cheikh moom de ko xam ne kenn ku ne ko war a liggéeyal sakkaan yéen nag yi nga xam ne da ngeen di ay tuut tànk, tuut tànk sax moom amul ci yoon bi, aw tur rek la, gone yoon moom amul gone, tuut tànk ci nekk waaye gone néew ji, waaye li ngeen jëf jëf yi mag la, ndax am ñoo xam ne ngeen mag foofu mën leen a jur doon seen maam ci yéen te amuñu xalaat bii. Kon bi xalaat yi ba ko liggéey da ngeen xam ne Cheikh Fall moo ñu jox xel, moo bëgg loolu, ndax fekkoon ne bëgg ko woon, soxla woon, kon liggéey jëf kon jëf ji du ci moom, waaye bi nga ko jëfee nag ba nangu ko moo tax ñu mën ko indi jox ko. Kay ka Cheikh Fall itam ànd na yéen, ànd na ko yéen, nangu leen ko. Kon yéen ci am ngërëm bu baax a baax, te na ngeen ñëwee rek dox baax nag, ndax mbir mu ak yoon boo ci nekkee liggéey bul tàyyi, bul dëpp, bul xool leen, xoolal la tax a jóg rek. Su nga defee dana am ndimbal la bàyyi ko ci àll loo xam ne doo xam fu mu bàyyi ko jëm si ci yéen. Si moom ab liggéey moo mel noonu, boo ko doo tàmbali mën naa sew, waaye lu mu gën a dox di gën a rëy, lu lépp lu ngeen ci yéen rek Yàlla borom liggéey bi defaral ak Cheikh Fall. Li nga wax léegi nag ne lim fi nekk di bindu toll na ci nga ne 66 personnes bind yoo xam ne mu ngi fi. Loolu nag dafa mel ni moom lu Yàlla nangul rek la boobu liggéey bi, ndax 66 boo xoolee mooy Allahu, Allahu mooy 66. Te Cheikh Fall ku ne xam ne laa ilaaha illallaah aw turam waaw. Kon bu nee di bind ci téere bi, di bind ci daayira bi, 66 personnes la. 66 nag boo xoolee mooy Allahu, Allahu 66 la soo ko arrêté. Kon gaa di Cheikh Fall nag di bind ci daayira bi toll ci 66, kon Cheikh Fall nangoon liggéey boobu. Waaw, loolu bi wax loolu ma digal. Kon nag yaa ni nga añu ngi Cheikh Fall rek. Waaw, dañu tamit yaar bu baax, ñoo ngi ko soññal ñëpp rek, ndax ñoo ngi ko sëñ am di ñoo ngi koy soññal, ñoo ngi ko soññal sëñ Cheikh Ndiaye mi nga xam ne mooy kilifaam, di soññal boo bi yëpp nag, lu waaye am na ko ci def, ndax yéen ku leen xool xam ne yéen li ngeen liggéey ñor na leen, te li ngeen liggéey lu baax la, ndax am mbooloo boo leen xool rek nga xam ne ñi am na positif wala amuñu ko. Waaye bi ngeen egsee fii rek ku ko xool ni ngeen ñëwee, yar bi ngeen indi ak teggin ngeen indi ak ni ngeen yore melokaan kër gi, waaw, ku leen xool dina leen ñeme. Kon sëñ bi ñeme na leen, ñoo leen sant baax di leen gërëm, Yàlla nañu am ko seen jot ak suñu Fall ak seen alhamdulilah.
Mooy siyaar Loolu mooy siyaar bi. Ngir sëñ bi gën ñëw.
Waaw, ngeen waaw. Waaw. Moom ànd ci moom.
Waaw, waaw.
Ànd na ci. Maa ngi nuyu sëñ Lampa moom itam. Noo ngi koy nuyu baax, di ko siyaare, di ko ñaanal barke baayam. Li yéene ci yoon yi mu egg. Ndax donc ko am positif la, te bii xalaat moom kenn ku ne ko xalaat. Moom génn ci moom nag, moom xalaat bi xalaat moo xalaat mu génn ci moom. Xëy na loolu maam moo ko xiirtal ci loolu ba wax ko. Kon yéen jàppale leen ko ci li mu bëgg rek, ba li mu bëgg am ko, dégg nga. Yéen ngi aw yoon, ndax li ngeen def, yéen ko defee, tàggu ngeen seen kilifa. Bi leen làmp joxee loolu tam, teewul doo ngeen seen kilifa, kenn ku ne nga wax ak moom, mu ànd ak yéen. Kon nag noonu rek la demee. Na ne ñu ngi jox bu baax rek. Incha Allah, dégg nga. Baax na, jërëjëf, jërëjëf.
La ilaha
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné, ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.